Télévision Futurs Médias, mbokk yi, jërë ngeen jëf. Am nañu mbégte mu yaatu ànd ak yéen ci xibaaru timis yi. La cay gën a fës dana bokk ci examen baccalauréat yi, gone yi wut boobi de lijaasa. Résultat yu njëkk yi tàmbali naa wadd, dees na leen demal fii ci Dakar, fu ca mel ne ca centre Sergent Malamine Camara. Naka noonu daañu dem fële ca diwaanu Bambey ak ca Ndar ngir xool résultat yi baccalauréat yi jot a wadd, ana kon nan la tëddee. Mouvement doomu daara les patriotes di ñaawlu teg loxo yi nga xam ne ñi ngi koy teg loxo ay dit yu bokk ci parti Pastef te tegewul ci yoon. Lañu gawee Ousmane Sonko toogaanu buntu këram, munta dem munta dikkit, ñi ngi koy ñaawlu. Ab jono bu ñu doon amal ak taskatu xabaar yi tey jii fa lañ ko xamle, di xamle ne kon lu aju ci 15 ci weeru sulet daañu investir Ousmane Sonko, def ko ni candidat ci élection présidentielle yi. Ginnaaw julli àjjuma gi danañu ñaan ak dal ci wàllu politique bi réewum Sénégal. Benno Bokk Yaakaar fu muy mujj, luy doon ëllëgam ginnaaw njiitu réew mi Macky Sall? Samp nañu laaj boobee, taataan ci xalaatub Ibrahima Bakhoum di politologue. Naka noonu it ki nga xamante ne ji moom mooy Nicolas Ndiaye, seen xalaat des na ci ànd ak ñoom ci xibaaru timis yi. Benn bato bu yeboon lu toll ci 200 doomi aadama yoo xam ne Sénégal la ñu jóge doon wutali îles Canaries ca Espagne, gaal googe moo réer 27 ci weeru juin ba léegi. Bu ñu sukkandikoo ci organisation bi di Working Borders, la ñu xamle moo di gaaluk loo ca la gokk Kafountine la jóge woon, doon dem fi nga xamante ne ji moo di Tenerife. Boobee ba léegi nag gisuñu ko. Mbokk yi, lii mooy li fi gën a fës ci xibaar, ngeen taaxeeloo ma faram-fàcceel leen ko. Dellu leen nuyu, dellu rafetlu ànd bi ak Télévision Futurs Médias. Ni ñu ko junjee woon ci bopp xabaar yi rek li ñuy duggee ak yéen ci yaatal gi, doore xibaar yi ak examen baccalauréat yi. Résultat yu njëkk yi tàmbali nañu ko siiwal naka tey ji fële ca centre Sergent Malamine Camara bu Ndakaaru. Ñi di jury kon joxe nañu résultat yi tey ci suba, ay résultats yoo xamante ne ji ànd na ak i mention très bien. Ci reportage bi nga xam ne def nañ ko, suñu équipe ànd ak ñoom ci jamono ji nga xam ne ci la ñuy defee proclamation résultat baccalauréat général yi. Mu di lool mbégte la woon ci ñenn ñi, waaye naqar ca ña ca des. Aminata Mbare Sow, Ahmadou Ba, reportage.
Camara 200 530.
Taxawaay bi metti lool ci ñoom, xaar gi tamit ngir xam fan la ñu féetee. Ñu ngi fii ci centre Sergent Malamine Camara ngir résultat baccalauréat général.
Oasis Plus 200.
Bi président jury bi yéegee ci kaw ngir jottali leen seeni résultat, ambiance bi daal di tàmbale soppeeku.
200 721 Oumy Faye, passable, lycée des Parcelles Assainies.
201 780 Abdoulaye Ngom, lycée Aminata Sow Fall, Patte d'Oie Builders.
Ci suñu kanam Khadijatou Ndiaye, xale bi lee moom mooy première ci centre am, ndaxte mention très bien la am.
Vraiment kontaan naa moom, xanaa xaaruma ko woon sax, dama kontaan bay jooy yow billaay. Pour la première fois, je m'imaginais même pas être première du centre en fait.
Ci centre bi nag ñi fi am mention daanaka bëri nañu lool, ndaxte kii di candidat série S1 moom it moom mooy premier ci centre am.
Résultat yi mën naa wax que ni bett na ma, ndaxte instant yi comme gars yi dama tiitoon ni ñëpp quoi, c'était naturel bi may yuuxu sax tey ma ko woon.
Ay scène de joie waaye tamit ay scène de tristesse ñu nemmeeku ci centre bi. Lii nag di lu ñu faral di nemmeeku saa yu ñuy joxe résultat baccalauréat général.
619 Khady Sey.
Wutali diwaanu Bambey, foofee président jury 1769 def na bilan ci lu aju ci candidat yi nga xam ne ñoo doon wut lijaasa baccalauréat, toll ci 412, 105 ci ñoom jàll nañu premier tour, am ca 130 yoo xamante ne ji kon deuxième tour la ñu jëm. Lu aju ci épreuve mathématique yi ak ni mu tare woon ci candidat yi ne woon série L2, Bakar Diouf mooy président bu jury bi. Ñu déglu ko ci kàddu yi leeral yi mu dénk Babacar Diouf.
Sama jury bi mu ngi amoon 400 candidat ak 12. D'ailleurs ci biir 412 bi amoon na ñeenti candidat yoo xam ne, comment ça s'appelle encore, 14 candidat yoo xam ne ñëwuñu. Ñi nga xam ne ñëw nañ nag ñu ngi tolloo ci 398. Ñoom ñoo jongante. Bi résultat yi génnee, am nañ 100.
Ak juróomi candidat yu am yoo xam ne d'office lañ am. Ñi nga xam ne ñoo war a dem deuxième tour, am nañ ci 130 ñoo war a dem deuxième tour. Mention yi, am nañ benn mention très bien, am ñaari mention bien ak 22 mention à bien. Épreuve yi, ah, en tout cas mat bi daal, xam nga série L2 yi rek, mat bi moom ay notes yu bon a bon ñoo ci am, parce que xam nga ñoom dañu wax ne mathématique du matière bu ngand ci ñoom. Moo tax note foofu la daal note yi gën a bon ci mathématique. Am na ñu ma wax ne sax président jury xanaa ñii di bu ñuy joxee épreuve yi dañoo juum, maanaam mu nekk épreuve waa série scientifique, ñoom ñu jox leen ko. Ma ne leen déedéet, xëy na am na ñu bëri ñoo xam ne aussi gisuñ ko, parce que am na monsieur yoo xam ne dañ ma ne épreuve bi ci dernière partie programme bi.
Mi ngi noonu, jéggalu ak njuumte gu tuuti goog def nañ ko ci élément boobu ngeen di déglu. Yëf yi xewewul ca Bambey, waaye fii ci Ndakaaru la, ci centre Sergent Malamine Camara bu Dakar. Ki ngeen doon déglu mooy Bakar Diouf, di président bu jury 1769. Diwaanu Ndar la ñu jëm. Foofeet résultat baccalauréat yi tàmbali naa wadd. Mu mel ne kon ñi nga xam ne ñoom la seenu tur génn ci ne am nañu bac, ñu war a dem université, mbégte mu rëy la ñu àndal ci jury 1604. Président ba ma nga doon sàkk kon ci ndaw ñi ñu gën a kon dolli góor-góorlu ngir mën di am lijaasa bi ñuy wut. Ousseynou Diop, Habib Seck la ñuy fekk ca Saint-Louis.
Xaar bi yàggoon lool ci candidat yi nga xamante ni ñu doon def baccalauréat ci lycée Cheikh Omar Foutiyou Tall. Waaye nag ca cappaandaw ga, xale yi daan nañuy wane seen i bopp. Mu mel na nag Ndar daan nañ am ay cragam. Oumou Mohamed Doudaf moom mention bien la am, moo jël première ci jury 1604.
Tey dama kontaan parce que man maa jël première ci centre bi. Maa ngi ñaan Yàlla yeneen ndam yu bëri topp si, alhamdulilah.
Candidat yi nag ñu ci bare ci ñoom sonn nañ, ndaxte ay weer yu bare la ñu lay toog di jàng. Mu mel ne nag léegi daañu mën a nokki bu baax a baax.
Di gërëm sunu waajur yi, di gërëm sunu professeurs yi ñu jàngal école ak genre yoon ak sunu camarade classe yi nga xamante ne ñun ñaar ñun ak ñoom ñoo doon endurandoo épreuve, mais alhamdulilah, sant Yàlla bu baax.
Ginnaaw ba ñu amee seen ay baccalauréat, ñenn ñu ci bare ci ñoom nag ñu ngi xalaat ñi nga xamante ni ñooy seen ay wayjur.
Waaw, fi mu toll moom sama papa dañ na lu ne si man, waaye tamit sama yaay booy moom du ma ko fàtte si ñaan yi ak sama famille bi yëpp daal la.
Ci lycée Cheikh Omar Foutiyou Tall, ñenn ñi nga xamante nag ay candidat lañu woon daañu xaar beneen at. Moo tax sax président jury bi mu ngi gën a ñaax xale yi ñuy gën a góorgóorlu.
Résultat yi nag, waaw, baax na, mun nañ ne baax na, baaxul, parce que munoon nañ weesu foofu noonu. Xale yi daal ñu ngi leen di ñaax ñuy gën di jàng, parce que correcteurs yi seen liggéey la ñuy def. Voilà, dañuy corriger sur la base de, voilà, loo xamante ni en concertation d'abord entre ñoom.
Premier tour bi jeex, ñaareelu tour bi nag ñu ngi koy xaarandi ci élèves yi nga xamante ni dañu am li nga xamante ni mooy oral. Laataay loolu, ñi nga xamante ni nag ñoom amuñu daañu xaar at bii di ñëwaat. Ñenn ñi nga xamante ni nag ñoom am nañu tàmbali nañu jubilé.
Des ba léegi ci wàllu njàng meek njàngale mi, waaye gile yoon waxtaane école privée yi, seen taxawaay ci système éducation bu Sénégal. Ci gis gisu kilifa yu école Notre-Dame de la Paix bu Caajaay, lu ñu war a xoolaat la. Boobee sax école la boo xamante ne ji la mu ñàkk ñi jumtuwaay ngir njàng mën a dox bari na, lu ci mel ne matériel informatique. Kilifa yi jiite boobu le l'école, naka noonu it ay élèves yu fa mas a jaar, nga sàkku ci état bi mu dugal ci loxoom bu baax a baax ngir gën a jàppale école privée yi. Leeral yi Ndeye Mati Dieng ak Mamadou Guèye.
La traité moo daal di jot, waaye terewul Gabriel Ndour, nekkoon directeur école Notre-Dame de la Paix bu Caajaay, di dellu si waat ci jafe-jafe yi nga xamante ne école privée catholique bile moo ngi koy jànkonteel.
Te peinture bi sax nekkul yëpp, parce que peinture nu ci biir, te loolu yëpp dañoo dem ñaani ko parce que les moyens de l'école ne le permet pas. Moyen école bi li muy permettre mooy fay salaire bi, te salaire yi mooy priorité. Même fay salaire bi sax, des fois c'est pas suffisant, mais on se débrouille pour le faire. Mais le matériel moom, li fi manqué moom bari.
Ay jafe-jafe yoo xamante ne sax jàngu bi ci dooley boppam mu ngi ciy jéem a andi saafara.
Nous investissons tout ce que nous avons pour cela.
Waaye député bi di Pape Djibril Fall gis ne nguur gi dafa war a gën a jàppale école privée yi. Moom mi le ci Notre-Dame de la Paix bu Caajaay sax la jàngee.
Lu ñu war a gën a bàyyi xel la, ndax enseignement privé dafa am, enseignement privé am taxawaay bu weesoo état tey, bu weesoo état à travers ses institutions, ñun ñi nga xamante ni tam ñoo fi jànge woon ak doomu dëkk bi, war nañ ko gën a mën a gunge, war ko gën.
Mën a jàppale.
Nicolas Dione di ab jàngalekat, moom it war a dem retraite, waaye laata loolu muy ñaax naataango jàngalekatam yi ngir ñu daal di gën a jàppale ndongo yi.
Ñu continuer di liggéey dans un bon terme, dans un bon climat, dans un bon, comment dirais-je, concorde, dans la paix, la joie. Ñu gën a jàppale élèves yi qui ont des problèmes surtout.
Ñu daal di amal ab xew-xew ngir jërëjëfal Gabriel Ndour ak Nicolas Dione. École bi ak wayjuru ndongo yi daal di leen di jébbal ay cadeau ngir seen liggéey bu rafet bi ñu amal ay ati at ci bile l'école.
Birame Souleye Diop delloo nañ ko police. Retour de parquet la amaat, muy ñaareelu retour de parquet ci moom. Moom administrateur général bu parti Pastef. Ci pàttali, àllarba la ñu ko kon garde à vue woon. Moom Birame Souleye Diop, ni ma ko waxee, mu di information boobu ñu ngi ko jëlee ci avocat bi di maître Moussa Sarr. Kon Birame Souleye Diop amaat na beneen retour de parquet. Mouvement Doomu Daara les Patriotes amal tey ji ab janook taskatu xabaar yi. Ñaawlu nañu ca ñi ñuy teg loxo, di leen tëye ci kaso bi te ñu jàpp ne tegewul ci yoon. Nañu gawee buntu kër Ousmane Sonko it toogaanu ko munta dem munta dikk, bëgg nañu ñu daal di koy dindi. Boobu les mouvement di xamle ne kon 15 ci weeru sulet daañu investir Ousmane Sonko, def ko candidat ci présidentielle yu 2024 yi ci réew mi yëpp. Nag sàkku nañu ci ñu amal ay ñaan ginnaaw jullit àjjuma gi ngir kon ñaan jàmm ci réew mi. Ñu teewlu kàddu yi Cheikh Tahir Fall, mooy président bu mouvement boobee di mouvement Doomu Daara les Patriotes. Ñu teewlu ko ci micro Maymouna Ndiaye ak caméra Mar Dieng.
Ñi ñu jàpp bari nañu, 600 nekk ci kaso bi te ay kilifa lañu. Ma tudd ci kenn rek, Cheikh Omar Bamba Diop, di ndaw bokk ci yoonu murit, bokk ci cadre yoonu murit, ñëpp xam ko ci taxawaayam, dëkk Daaru Moxti, di taalibe maam Thierno Birahim, yëkkati slogan boo xam soo ko nee jàkk sa xel day dem ci baatub xam Thierno jot na. Kooku ak li ne ci gannaawam ak taxawaayum def, nga jàpp ko ba pare jàpp ni réew mi dana am ak dal, ñëpp tëdd nelaw, kenn bañ a tiit, kenn bañ a jàq. Damaa joxe exemple ci kooku rek, ñeneen ñi ci des ñëpp mën naa leen a tudd: Cheikh Bara Ndiaye, Oustaz Assane Seck, Serigne Assane Mbacké ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ni sax bokkuñu sax Modab. Le 15 juillet bi nga xam ni waa parti bi nee nañu ca la ñuy investiture, def investiture, congrès d'investiture, ñi ngi woo waa Modab yépp ci biir 46 départements yi, ñu def ko bisu ñaan alxuraan, yeneen i ñaan yi ñu xam, ku nekk xam nga say ñaan, say secret, loolu duñ ci dugg ci détail, waaye ñu def ko bisu ñaan, woote jàmm, woote lu baax, def li ñu xam ñun Sénégalais yi, ndax Yàlla def ci réew mi jàmm.
Ginnaaw Pastef, ñu waxtaane Benno Bokk Yaakaar ak kan mooy doon seen candidat ci élection présidentielle yi ñu dëdmal. Njiital Conseil économique, social ak environnemental di Abdoulaye Daouda Diallo solo dàllam dugg Fuuta di seeti kilifa diine yi fa nekk. Tournée lay amal ngir sant leen, gërëm leen, may sàkku ay ñaan. Moom Abdoulaye Daouda Diallo di xamle ne kon lu aju ci maanaam Abdoulaye Daouda Diallo kon ci sëriñ si jàpp nañu ne kon tànneef du.
Ci waxtu bi ñuy xaar ngir xam ki war a wuutu Macky Sall doon am mbër ci présidentielle bile, Abdoulaye Daouda Diallo turam mu ngi wéy ñuy laam-laame fu ne ci diwaanu Fuuta. Tukki bi mu doon amal gannaaw bi ñu ko tabbee mu jiite Conseil économique et social tax na kon ba maire Bokke Jallube ñu tëri ko fu ne. Kilifa diine yi gën see fës ndax teeru nañ ko ca Madina Njaaj be, ca Wore Fonde, ca Ciloñ ak ca Duum ga Wuro Alpha. Kilifa yooyu la yépp yëkkati seen ay kurus ngir Macky Sall tabb ko mu doon ki ko war a wuutu ngir wéyal liggéey bi ñu ne am na solo bi mu def ci biir réew mi lee.
Dox mbokk, dox ñi jàmm ji nga xam ne ci biir communauté religieuse yi, loolu dafay wane ne rek vraiment nit ñi seen xel mu ngi ci Abdoulaye Daouda Diallo. Kon nag dañuy ñaan Yàlla rek ñi nga xam ne comme nous sommes à l'écoute du chef de l'État mi nga xam ne moo war a proposer ki nga xam ne moo war a wuutu ki nga xam ne mooy Benno Bokk Yaakaar. Waaye nag jóguñu pour campagne, jóguñu pour dara, dañoo jóge uniquement pour ñëw vraiment di jox mbokk, di jaale ñi nga xam ne ñu génn woon fii, di doomu ay kilifa diine ci dëkk bi.
Ca Matam, délégation bi nga xam ni Thierno Mouhamadou Samassa da leen teeru teeru bu mucc ayib tax na ba farandoo Abdoulaye Daouda Diallo yi yëkkati kàddu di tàllal loxo Arouna Dia.
Ku tudd APR, forcément nga tudd Arouna Dia, ndax ñëpp xam nañu aussi Arouna Dia lu mu def ci biir Alliance pour la République. Donc Arouna Dia dafa nekk le pilier de l'Alliance pour la République. Kooku fi nga xam ne vraiment bu Yàlla dogalee ku mu jàppale rek di nga dem, ndax Arouna Dia mooy partout. Diggante mu Abdoulaye Daouda Diallo dafa ri tax Ñoom Yàlla moo leen boole, ay xarit lañu, guddeeg bëccëg ñu ngi waxtaan suñu biir. Kon xam naa ne kooku bu bis bu lu ñu yaakaar ñi xam ne ci loolu xam naa dina taxawal pour jàppale Abdoulaye Daouda Diallo.
Tournée bi mu doon amal nag ci diwaanu dexub Sénégal gile, étape yu Oréfondé ak yu Doumga Wuro Alpha gën see fes lool. Ñu teg si nag rafetlu lool jéego yi ak li nga xam ni njiitu réew mi di Macky Sall def na ko fi ba tax tey ñu jàppee ko képp ku cosaanoo ci diwaanu Fuuta am nga mbégte ci moom.
Coalition bi ginnaaw bi nga xamante ne ji kon ki ko jiite woon di Macky Sall du doon candidat ci élection présidentielle yu 2024 yi. Alhassane Ba waxtaan na ci ak Ibrahima Bakhoum di politologue, naka noonu it Nicolas Ndiaye mi ngi bokk ci Ligue démocratique di LD. Seen xalaat la ñuy taataan.
Li ñu def gulet la coalition Benno Bokk Yaakaar toog ci bopp nguur gi, donte yenn parti yi fare ci coalition bi jànkonteel nañu ay jafe-jafe. Mu mel ni kon banqaas yi ñi ngi fi, donte sax bu ñu sukkandikoo ci journaliste politologue bi di Ibrahima Bakhoum, bloc bi nu mu dëgëree woon ca njëlbeen amatut.
PS, Wade def leen sonal 93, sonal leen 98, dàq leen 2000. Donc ñooñu amatu ñoon doole ju ñu amee jël risque génn Benno pour naan dañuy janoog Wade. Loolu moom toog fee moo leen gënaloon, moom lañ def. Léegi nag bi ñu demee ba jël nguur, ñu ne kat ñun kat ñoo àndoon gagné, kon léegi nañ ànd doxal. Ànd doxal bi mooy lan? Ñoom bu ñu bàyyee ku ñu àndalaat keneen, amuñoon doole.
Dundu gi mu dund mu yàgg loolu, secrétaire général bu Ligue démocratique mu ngi koy tënk ci ñetti mbir, muy ci wàllu expérience, ci wàllu organisation, waaye itam ci wàllu matalante.
D'abord ñoo xam ne nii avant même alternance su 2000 bi dañu doon bokk ci ay coalition yu bari. Ensuite 99 ñooñu bokk nañ FRTE. Expérience boobu moom la ñu capitaliser. Deuxièmement, organisation. 200 partis politiques mënoo def mbooloo rek gétt, déedéet, dañoo am ay sous coalition. Ci biir coalition bi am na ay libéraux, am na ay ex communiste, am na ay socialistes. Dañuy waxtaan ci suñ biir, lu kiy manqué keneen ki complété ko.
Ba léegi ci kàddoom, jàpp na ni njiitalu coalition bi am na mérite ndax xarañteefam tax na ba mu mën a gérer organisation bi.
Boole kook aussi yëg nit ñi. Man mosuma am dëj te Macky Sall woowu ma jaale ma, te du man rek.
Yàqluñ ko ne moom lam toog yëpp mu ngi kon di defar partem. Xam nga kenn xamuloon APR nu mu toll ci poids, waaye moom li mu nekk ci nguur gi yëpp mu ngi nommé ay nit di leen jox moyen APR.
Ginnaaw Macky Sall, ndax coalition Benno Bokk Yaakaar dana wéy di résister?
Ci biir Bennoo nag du yombe, parce que ni ñu fe li ñu wax ne maanaam ni ñu feeñee li leen ci boole moo ute. Li ci boole Macky Sall ba mu agsi fii dafa bokk la ñu ñi leen ñi leen boole. Donc am beneen Macky Sall bu mel noonu gëw moom mu yombe noonu.
Yàgg nañoo politique, ça veut dire que Macky Sall naam président bu baax la woon, dirigeant coalition bu baax la woon, mais rien ne dit que mënuñoo am ku gën.
Sénégal gis gulet ci taarixam wàllu politique ab coalition bi nga xamante ni résiste na lu ëpp 10 at.
92 ak léegi guléet ci Conseil constitutionnel ñu taxawal côté professeur de droit amu ca. Loolee nag bu ñu sukkandikoo ci wàllu yoon ak doxinu liggéey bi, am na lenn lum ca mën a galfan. Gis-gisu constitutionnaliste bii di Ababacar Guèye la fa mu ko teg, ñu teewlu ko ak Fatou Bintou Konté, caméra Diafara Ba.
Bi doon ni composition Conseil constitutionnel en fait, daanaka ñeenti xeetu liggéeykat ñoo fay nekk: ay magistrat, maanaam ay attekat, ay avocat, ay inspecteurs généraux d'État wala ay professeurs de droit. Léegi li nu mën xool mooy 1992 bi conseil amee ba tey, c'est la première fois que ñu toog amuñu professeur de droit. Te li si doy waar mooy day tombeek période boo xam ne en fait dañu yokk membre Conseil constitutionnel, parce que avant juróom rek la ñu woon, léegi juróom-ñaar la. Léegi ñu am juróom-ñaar te mënatuñu am professeur de droit, amul professeur de droit bu ñu si nommé. Loolu itam day xaw doy waar. Su fekkee ni si li texte bi wax, këyit bi maanaam charte bi amul problème, ndax charte bi dafa ni ñooñu dañuy tànn si ñooñu, kenn waxul forcément foog ñu tànn si ñooñu. Su fekkee ni si en fait li taxoon ñu defar texte bi ak ni ñu ko doon xalaate am na problème quoi, parce que tey jii lu nu bëggoon Conseil constitutionnel mooy maanaam ñi fi nekk ñëpp bañ bokk fa nu jóge, maanaam mu tas, ndax ku nekk ni ngay gisee ak ku nekk sa xalaat si affaire Conseil constitutionnel ak si affaire politique yi. Ndaxte Conseil constitutionnel, c'est vrai,
Ëttu attekaay la, mais yemul rek ci droit. Ëttu attekaay la boo xam ne aussi dafa politique, dafa am ay ci atteem, dafa am ay jeexantal ci affaire politique, ci affaire sociale. Ba tax na daal ñu amoon ay magistrat, am fa ay avocat, am fa inspecteur, am fa professeur de droit, comme ni ko yoon bi waxee, dafa doon méngoog li esprit bi tax ñu tëgg Conseil constitutionnel te
Maire bu Kees wane ak jaaxlem ci communiqué bi nga xam ne bàyyeekoo na ci ambassadeur bu Ukraine Babacar Diop, jaaree ko ci ki yore communication, di ñaawlu kon kàddu yooyu nga xamante ne ji ambassadeur bu Ukraine def na ko ci communiqué ba, di sàkku it ci ministre affaires étrangères ñu leeral yëf yi ak la ci xew, mu di liñ leen di jiiñ ci ne ngan goog ambassadeur Russie da ko amal foofee ca Kees, yëf yi ak na mu demee, fa mu jaar ba yegg si fa. Mohamed Ndiaye Gonza mooy porte parole maire bu Kees, ñu déglu ko ak Cheikh Anta Diop ak Sey Latir.
Dañu jot benn bataaxal, benn communiqué bu jógee ci ambassade bu Ukraine fii ci Sénégal. Ci communiqué boobu ñu ci wax wax yu ñaaw jëmale ko ci ville de Thiès. Wax yi ñaaw na, waaye wax yoo xam ni laluwul ci dëgg. Di rappeler que ni ñëw bi nga xam ni moom la fi Son Excellence l'ambassadeur de la Russie fii ci Sénégal ñëw ci ville de Thiès, càkkutéef bi ci ñoom la jógee, waaye ci ñoom la jógee ñu jaarale ko ci le ministère des Affaires étrangères et des Sénégalais de l'extérieur. Donc ministère des Affaires étrangères ñoom ñoo bind bataaxal kii di maire de Thiès, docteur Babacar Diop, wax ni ko l'ambassadeur de la Russie daf la bëgg a seet si, seet si boo xam ni seet si xaritoo la, seet si waxtaan. Le maire de la ville de Thiès ci kaw loolu la dalalee kii di ambassadeur bu Russie. Donc mu jaaxal ñu tey, ñu am mbégteel bu rëy, waaye am lu ñu metti. Di wax ni également ñëw bi mu fi ñëw dafa nekk ñëw boo xam ni lu jaadu la, bokk ci en toute légalité. Maanaam ñun suñu liggéey dafa tënku ci code des collectivités territoriales, te ci code boobule, wax dëgg Yàlla, moom moo mettre en place les dispositions yi nga xam ni bu ñu amee gan yu mel nii ñu war koo mën a dalal, mën a waxtaan ak ñoom dans le cadre de la coopération décentralisée. Wax yoo xam dara lalu ci dëgg, ñaaw na, ay teggin yi lalu ko, te loolee jàpp nañu en matière de diplomatie mën nañu tolérer lu ne sauf lu ni mel. Loolu moo tax nag tey mi nga xam ne ministère des Affaires étrangères et des Sénégalais de l'extérieur, nga xam ne tey ñoom ñoo ñu bindoon bataaxal pour ñu dalal kii di ambassadeur bu Russie fii ci Sénégal, ñu wax mu jël ay responsabilités, jël ay responsabilités par rapport ak attaques yi nga xam ni la ville de Thiès subir na ko bërki Dembo Ndiaye, mu jógee ci ambassade bu Ukraine, nga xam ne ay wax yu ñaaw la, ay wax yoo xam lalu ci dëgg, mu jël ses responsabilités par rapport à cela.
Genn gaal gu yaboon ay doomi Sénégal yu bëggoon a dem fële ci Espagne, seenub lim toll ci 200. Gaal googe moo réer 17 ci weeru juin ba léegi xamuñu fan la gaal gi féete. Organisation humanitaire bi di Walking Borders di xamle ne gaal gi gaalug loo ci la goog Kafountine la jóge woon, doon dem fi nga xam ne moo di ca Tenerife. Ci ñi nga xam ne ñoo newoon ca gaal ga, ay xale nga ca. Bu ñu sukkandikoo it ci agence presse espagnole bi nga xam ne moo joxe kon boobu li xibaar, ñu teg ci ne service sauvetage maritime yi fekk baax Espagne ñoo ngi def seen kéemtalaay kattan. Am na it ab avion boo xamante ne ji boole nañu ko ci wër gi ngir ñu wër bateau bi réer, gaal gi réer kon, ak it ndax danañ ca fekk ay nit ba danañ so fekk nit yoo xam ne soxla nañu ñu leen xettali, mais daal taxaw nañ kon ci jàppale leen, wër leen ba gis leen. Association internationale gendarmerie ak force de police am na statut militaire boo xamante ne ji organisation service, seen organisation service ñi ngi ci Ndakaaru ngir seet ay pexe yoo xam ne buñ ci jaaree dinañu gën a mën a xeex wàllu terrorisme ak mbirim immigration clandestine, jaar ko nag ci it gën a taxaw ci wàllu environnement bi. Kuréel googee nga xamante ne ji kon police bu Espagne ñoo ko jiite, lu toll ci 20 réew yu ca bokk. Ci yooyu am na ci juróomi réew yoo xam ne ci Afrique la ñu fekk baax. Ñoo ngi cim ndaje nag, ndaje mi 9 fan ba 13 ci weeru sila ca lay doon. Kaddu yu leeral yu gën a yaatu ci yooyu wàll dañ ci teewlu kii di général de brigade Pape Diouf, mooy commandant gendarmerie mobile. Ñu teewlu ko ak Pafara Ñing.
Moom la ñuy waxtaane, maanaam li ñuy jokkalante ci fan yi di ñëw mooy naka la organisation yi mel ni gendarmerie nationale ak yeneen gendarmerie yi bokk ci kuréel bi di def ba nga xamante ni dañuy xeex yu mel ne ki émigration clandestine wala dégradation de l'environnement. Donc loolu mooy doon waxtaan yi. Bul waxtaan yooyu ay experts ñoo koy def, maanaam dëkk bu nekk dafay yónnee li ñuy wax benn point focal, mooy jëwriñ boo xam ne moom mooy taxawal dëkk bi ci association bi, waaye dafa am expert yoo xam ne ñoom seen xam-xam dafa màcc ci domaine yi ñuy discuter, mooy xeex dégradation de l'environnement, mooy maanaam yàq environnement bi, ak Xeex émigration clandestine. Donc loolu daal moom laa mën a tënk ci ay kaddu ci li nga xamante ne.
Waxtaane wàllu tàggat yaram, Sénégal ak Algérie danañu football matchum amical 12 ci weeru septembre lay doon ci stade Abdoulaye Wade bu Diamniadio. Mamadou Ndiaye.
Stade Abdoulaye. Sénégal Algérie di ab match xarito bu ñu jàpp, bu ñu sukkandikoo ci Fédération sénégalaise bu football, le 12 septembre fii ci stade Abdoulaye Wade. Ñaari équipe yi nag daanaka miinante nañu. Bu ñu delloo tuuti ci ginnaaw, ci atum 2019, ci Coupe d'Afrique bi ñu amaloon fële ca Égypte, ca Caire, Sénégal daje na fa ak ñaari yoon Algérie, waaye ñaari yoon yépp Algérie daf ko daal di daan 1-0. Ci match de poule bi moo nekkoon match bu njëkk boo xamante ni gaynde yi daje nañoo ak ñii di waa Algérie. Gaynde yi ka fa ne jiite woon di Sadio Mané, Algérie daal di koy daan 1-0. Bu ñu fàttalikoo, kii di Youssef Belaïli moo dugaloon benn but boobu taxoon waa Algérie am ndam, jiitu ci groupe C bi, daal di qualifié ci huitième de finale yi. Beneen daje bi di finale bi nga xamante ni moo nekkoon 32e édition bu Coupe d'Afrique des Nations ci atum 2019 bi amoon fële ca Caire. Algérie bu Belmadi ak Sénégal bu Aliou Cissé fas yéene daje ñaari yoon ci benn compétition bi nag. Final la ñëpp daal di leen xaar, daanaka moo nekkoon choc bi ñëpp doon xaar ci atum 2019 fële ca Caire. Waaye bu ñu tàmbalee ci match bi, ci ñaareelu minute bi rek la kii di attaquant bi di Bounedjah daal di dugal but bi. Daanaka moo dugal but bi gënoon gaaw ci compétition boobu. But boobu moo joxoon tamit Algérie ndam, mu tax mu jëloon ñaareelu Coupe d'Afrique am ci histoire am. Sénégal daal di fa ñàkk ñaareelu yoon ab final Coupe d'Afrique gannaaw 2002. Bii nag, le 12 septembre dinañ dajewaat ci match xarito, waaye dina nekk yoon boo xamante ni Sénégal dina mën a jël revanche am gannaaw ba mu nekkee champion d'Afrique ci atum 2022 fële ca Cameroun.
Mbokk yi, fii la ñu yem ak yéen ci xibaaru timis yi ci Télévision Futurs Médias. 20h di ngeen ànd ak Chérif Cheikh Ahmed Tidiane Diop ci xibaaru tubaab yi. Yàlla ñu Yàlla dolli jàmm, ñu fanaan jàmm ba suba ak jàmm.